Bismillahi mbokk yi topp diwaan bi nga xam ne mooy almuqayyada ayatul quraaniya. Noo ngi ci diwaan bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa tënkee noonu, waaye ñi ngi tollu xasida gu tudd xasbunallahu wa nihmal wakiilu, di xasida goo xam ne mooy wane ijaabi gi Sëñ Tuubaa amee, muy ñaanam yépp suñ boroom nangu na ko. Xasida gi moo koy wane, ndax lii muy wax ci xasida gi lépp ak ñaan la, ci anamu ñaan la ko def, waaye ku ne xam ne ni itam boromam defal na ko ko. Kon loolu mooy ijaaba gi, koo xam ne bi ngay ñaan lii dalaa wóoroon péng ne danañ la ko defal, te wóor googu péng yëqin nga ci amoon moo tax ñu defal la ko. Waaye itam li tax ñu defal la ko lenn rek la, bàyyi gi nga bàyyi Yàlla sa bopp, dénk ko sa lépp, mu doon sa wéttal, nga ànd ak yonent bi foo mën a nekk sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kon lim ñaan lépp suñu borom defal ko ko. Nit balaa mën a jëriñu ci boromam day jox léppam Yàlla ba du ko bokkaale kenn, du ko yemale kenn. Kooku boo joxee sa lépp Yàlla rek tabaarkalla. Waaye wuti nag la xew ci jamono yi, jàpp nga ne sa doom ji yaa ko moom, sa alal ji yaa ko moom, sa nangam yaa ko moom, te dénkoo ci Yàlla dara. Wala yaasu bilaa, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax bokkaale lu yomb yomb la, léeg-léeg nit di ko def sax du ko xam. Nit moomu dara, lépp Yàlla ko moom, xataa ba ci sa doom, xataa ba ci sa alal, lépp Yàlla ko moom, moo la ko jox. Kon ijaaba gi Sëñ Tuubaa am des na ko xamee ci xasida gi, ndax lii muy ñaan yépp booba demagul ci tukki bi sax suñu borom defal na ko. Xasida gu bari max naa la, moom rek boo doon nettali jëmmi tukki bi mën ngaa waxtaanee xasida gii bam jeex takk. Wallahi ndeysaan, boo doon waxtaanee tukki bi Sëñ Tuubaa bépp mën nga ko tëgg ci xasida gi. Ahmadu danaa sant sayidal wara sangu mbindéef yi, musaliya mbir mu may aji julli alayhi ca moom, saa tawusul di boroom tawusul ca moom, li rabbiya jëm ci Yàlla muy sama borom. Maa ngi sant yonent bi sangu mbindéef yi, ndax kat moo ko fekk ca Mbàkke Baari na ko imsi laa tax sa darar, sa borom nee na génnal Mbàkke Baari dem wuy ju noon ya, te nga dox dem te bu ragal benn lor. Kon mi daar yi tutaa bi Mbàkke Baari, mais bi isni xaalixil baraaya baari. Sëriñ bi nekku ne dafa jékki-jékki rek ñi woo ko mu tiit, waaw, wala ñu ne ko gannaaw suba na nga ñëw, mu daal di ñëw. Déedéet, dafa laaj Yàlla keñ lay génn, Yàlla na ko xaaral bisab sàngam. Loolu waral leetar yu bari yi ko doon yónni yépp te du jàppandi. Waaye bi amee ndigal ci boromam, yonent bi saasam waxu ko, ci la daal di génn nag dajeeg noonu yi géewal. Bax dama làqoo la si na xarajoo, dégg li daar yi wa fii sudóor yi xaraju ngiroon. Nee na ba ma dajeeg ñoom ci jéewal, seen dënn yi mu ngay riit ci bax ngir yàgg giñ ma yàgg woolu te mënumaa ñëw, ndax ñàkk ñëw gi yëpp dama ci amoon ndigalu sama borom, amuma ci woon ndigalu sama borom subhaanahu wa taala. Kon ala kulli haal dana ma sant sangu mbindeef yi di julli ci moom, moom yonent bi dama koy sant di julli ci moom. Naka noonu itam damay tawsul ci moom, lu may ñaan Yàlla di ko tawsul ci barkeb Yàlla may ma ko. Waaye tawsul gi yëpp ci Yàlla laa jëm, mais moom mooy escalier bi, mooy raas bi, tawsul gi moo nekk nii. Asalu dana ma ñaan rabbi sama borom bi jaahi di ko jaaree ci darajaam, mooy tawsul gi, an najaat ak mucc mina rasaaya ci rasaa idi wa tanaasunil buqaat, waaye nag ay xëccantoog ak xëccantoog way beew ñu. Maa ngi ñaan Yàlla sama borom ci daraja yonent bi mu defal ma najaat ak mucc, mu mucc ci mboolem rasail yi. Rasail yooyu nag ki koy bind te gaaw ci lool muy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maay rasail muxtil fadail muxil manasil ba'dal afai. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aji far caay-caay yi, ñaawteef yi, waaye mooy aji joxe ngëneel yi, mooy aji dundal kër ya gannaaw bañ ràppee, te kër yi mooy xol yi, bu ñu ràppee moo li di dundal sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaan sama borom, kon Yàlla rek lay ñaan, waaye dama koy jaar ci daraja yonent bi. Li ma koy ñaan nag mooy li jafe, mucc ci rasail yi, waaye nag mucc ci xëccanteeg way beew ñi, mooy noon yi ko yóbbu ci géej gi rek. Moo ne Sëñ Tuubaa bu ko neexoon xëccanteeg ñoom, waaye déedéet, ñoom dañu defoon ne sëñ bi dara rëy ëpp na da ko ñor, te fekk nag fiñ foog Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moom nekkul foofu, moom bor moom rek ko yitteel. Waaw, lépp luñ nar a xëccoonteeg moom da leen koy bàyyi moom Sëñ Tuubaa. Lakka yaa moom yow dong dong alwaraa mbindéef yi, yaa rabbi yow sama borom. Kon nag xab na nga may lii ñeel ma xes ma ak mucc min hum ca ñoom, wa may ma mu mucc min kulli balan ci bépp balaa, wa niqma ak mbugal. Yàlla yaa moom mbindéef yi, loolu si ko nekkut ci. Comme yaa leen moom nag ma may ma mucc ci ñoom, mucc ci bépp balaa, mucc ci bépp mbugal, mucc ci bépp mbugal, mucc ci bépp balaa. Dégg nga, Yàlla moom mbindéef yi, bu dee seen lor yi nekk ci ñoom xaqiiqatan sax, Yàlla xam na fiñ koy jëmale bis bu ne. Ki war a rey nit suba Yàlla xam na ko, dégg nga. Ki war a rey nit àllarba gi ñëw ne Yàlla xam na ko, ki war a rey nit déwén Yàlla xam na ko. Donte sax ki ko war a def moom xamut ko, ndax xaal boobu ñëwalugul ko, mer moom ñëwalugul ko, waaye nag koo xam ne fu ne nii suba suba war naa rey nit, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Waaye moom ci bopp mu xamul ni suba dana rey nit, te Yàlla xam na ko, dogal na ko ba yàgg te dana am. Dégg nga, comme nag mbindeef yi yaa xam seen lor, may ma te yaa leen moom, mën a yeew seen loxo yi, na nga yeew seen loxo yi ba bu ñu mën a lor. Lii muy gel maanaam di ngel batarab tukki bi mu war a xëy dem suba, ndax comme xasida gi da koo taalif ci diggante tàkkusaan ak timis ci bisub aljuma, war a xëy nag fajaru gaaw gi dem dajeek noon ya. Kon lépp rek day wane ne liy tax lii objectif xasida gi daal, lii munaasaba xasida gi, xew-xew gi tax sëriñ bi taalif ko, bu doon ci Alxuraan nga ne li ko tax a wàcc mooy ñaan Yàlla musal ko ci noon yi képp, mooy laltaay bi. Ja'altu def naa nafsi sama bopp yaa xafiis yow Yàlla muy aji wuttu ji, lakka yow dongu wadiatan mu di ak ndénkaan ci yow, fa anta te yow dëx ban faw um si yaay sama wéetal ci tukki bi. Yàlla sama bakkan bii jox naa la ko. Xam nga bokkoon na ci li taxoon ma génn jëm ci tukki bi, dana jom ji moom mayee na ko, damaa xamul nag jëmmu jéeg ya caajo, waaye bu dee wàllu jom rek lépp loo ma yéen yow Yàlla du ma ko daani mukk. Waaye nag jëmm ji lompañ gi ci nekk, ndax dana ko fekkee? Xool googu jom, ndax dana ko fekkee? Ku dem bay garantul sa jom, sa fit may na la ko, waaye dangaa xamul jëmm ji doxadi gi mu doxadi, ndax jëmm ji dana ko fekkee? Waaw, waaye Yàlla moom bu ko téyelee jëmm ji rek am na kàttanu yenu nattu bi ba du lal suuf. Moo tax mu ne ko jox naa la sama bopp muy ndénkaan ci yow faw, te tukki bi fu mën a nekk yaa may wéttal, te Yàlla dafa muy wéttalam ci tukki bépp. Moo tax mu ne sama lépp jox naa la ko yow dong. Mu ne ajaabani samiu ama lasasi bi ma maha anniya xaama jaysasi. Ajaabani accordel na ma, accordel mooy nangul na ma, azamiu Yàlla muy aji dégg ñaan ji, ama lasasi ci ama lasas, bi ma nangu goo xam ne maxaa moo effacé xanniye moo lis ma, moo far ci man xaama jaysasin ci xaama jaysas. Loolu boo ko déggee rek xam nga boo xool xasida gi mu tënkee xasbunallaahu wa ni'mal wakiilu ba tey bii la, waaye xëy na da ko woyaat dugal ci bayit bii, waaye gee ñu xam amul bayit bii. Ndax boo xool xasbunallaahu, xam nga laahu baatab laahu dafa am alif bu xëcc te duñ koy indi, mais dañ koy jàngal mais kenn du ko indi. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax ne xat xutali bil alifil maxfi yi naylal maqaamaatil ula bi tey. Suñ borom womatal na ko ci alif bu nëbb gi, may ko maqaamam góor Yàlla yépp ci defal ko ko ci tayu, nga xam ne nekkul lu muy sonn di ko wuti, waaye Yàlla da koo defal tayu, ñoddil ko maqaama góor Yàlla yépp mu yegg fa ci barke alif ga. Alif googu nag ci taalifam dañuy gis ne xasida yu bari da koy indi. Alif googu da koy indi ci xasida yu bari. Buy taalif baatab allahu dañu indaale alif gi, bu indee ñaari laam gi, xam nga allahu am na ñaari laam waaye day indiwaale alif gi, gis nga dafay indiwaale alif gi. Léegi nag moo waral bi mu indee xasbunallahu te ñaari alif yi mooy lakkal waraa yaa rabbi abli asma ak lakka jaxaltu yaafisu nafsi. Léegi nag alif googu xëcc moom na ajaabani samion ama lasasi bi ma anniya ama jeesasi. Suñ borom yi aji nangu ñaan bi nangul na ma sama ñaan ci xaama lasas 1330 mooy at mu dem njaarim, nangu goo xamee ne moo dindi ci man xew-xew ya métti ya fitna ya doon juddu di bàyyeekoo ci xaama jeesas mooy 1313 bañ ko génn yóbbu ci tukki ba. Gis nga kon xasida gi danañ ci déggee ne da koo taalifaat, bi mu ñëwee njaarim ci la ko taalifaat. Gée moom ba muy dem ci tukki ba di hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, même genn xasida la, waaye bayit bii dafa ñëw te bee indi ko xasida gam njëkkoon a taalif laataa muy génn dem ci tukki ba. Bii nag ba mu ci tukki ba ñëw da koo taalifaat, dafa taalifaat geneen xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Tubaab ku keemaan la di wane ne ajaabani samiu ama las bi ma andi xama jësi. Léegi loolu maxnaa bi lim ci jublu pour ngeen mën ko xam, geneen xasida gi rek lay jublu, lay muulu. Xam nga fee daroon ñaan, fii nag dafa taalifaat xasida gi, mais da ciy indi bayit boo xam ne nekkutoon ci xasida gi. Léegi bayit bi nag mooy confirmer ne la ma doon taalif ca ama jeesisin ca xasida gu tudd hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, te mu nekkoon diggante bisub aljuma, diggante tàkkusaan ak timis ci gaaw ba ma dem ci tukki ba. Léegi nag maa ngi leen di waxalaat tey jii ñëw naa ci njaarim ci bisub aljuma ci diggante tàkkusaan timis ba tey taalifaat même xasida googu, waaye damaa indi bayit boo xam ne day confirmer ne la ma doon ñaan Yàlla ca 1313 ca jeesisin ba may génn yóbbu ci tukki ba, suñu borom nangul na ma ko. Allahu akbar, allahu akbar. Jaabani samion ama la si ma andi ama jeesisi. Waaw, loolu rek la ci jublu. Moo tax bayit bi loolu rek lay confirmer, xasida gu njëkk da lay wane ne Yàlla nangu na ko. Xab na nga may lii ñel ma uy bu lépp lu may bëgg fii daara ne ci àdduna ak àllaaxira. Wax si mi te Yàlla na nga musal fii maa ci àdduna ak àllaaxira mi ne la aare ni ci lépp loo xam ne gàccu àdduna la ak àllaaxira. Suñ borom mi nga xamee ne mooy kiy dégg ñaan, may na ma ci àdduna ak àllaaxira lu may bëgg lépp.
Waaye musal na ma ci aduna ak alaxira, ci gàccu aduna ak alaxira, gépp gàccu gu nekk ci aduna wala ëllëg yomal xam, Yàlla musal na ma ci. Waaye lépp lu may bëgg ci aduna ak alaxira, suñu borom may na ma ko. Loolu làmboo na lépp ba tey bax naa boobu. Mu ne wajaxtu jooyal naa wacci sama jëmm ileeka jëmee ko ci yow portu rabbi yow sama borom, maa wasilati ànd ko sama wasila ba wasaakatu loolee ma def sa xas bi doy na ma. Loolu ku am cër boobu mu doy la di jël sa bopp jox ko Yàlla, dégg nga, doo téyel sa bopp dara, ba noppi ànd ak yonent bi topp sunnaam di ko roy ci xencu, kooku doy na. Boo bu doon mécc sax nga ne doy na sëkk. Bu fekkoon loolu rek mooy sa mécc, doo liggéey doo def dara lu dul jooyal sa bopp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci gindi nit ñi, kooku mécc mu gën a rëy boobu amul. Yow kon mécc yonent yi ci nga amee, mécc yonent yi moom nga amee. Te al ulama warasatul anbiyaa, waaye doon nañu leen diinaar ak xaalis. Borom xam-xam yi ñoo doon anbiyaa yi, waaye donn gi ci jotal bataaxal bi ñu fi nekkoon di jotaaxal, di bataaxal bi ñu fi doon nekkoon doon ko jotal, waaye donn gi du xaalis bu bari lañ doon donne, déedéet. Kon sama lépp dama koy jox Yàlla, foofu la taw it yem. Koo xam ne nangoo bàyyi sa dara dara, da ngay saxalal Yàlla lan ak xobboodiitoom, nangoo nekk jaam, xam ne Yàlla rek nga war a jaam ci waxtu wu di. Waaye ànd ak sama wasila fu ma toll di yonent bi, te loolu sax moom doy na ma, doy na ma sëkk. Nëj ji yow Yàlla na nga musal janaa bi sama wàll min jami xamaay soo ci lépp lu may naqari, wax fi te Yàlla na nga fekk xam ye moo lis ma kullama yoos wi su lépp loo xam ne daf may jax-jax. Gis nga Yàlla dafa musal sama wàll lépp lu may naqari. Xam nga daana musal la wax, ndax booba ba mu koy taari booba demagul ci tukki ba, kon loolu rek la mën a wax, daana ma musal, ndax kon xam na luy ñëw, xam na ne Yàlla dana ko musal. Ndax moo tax mu ne ametu man yax si mu nii, lépp ci moolu fi'lu mudaari bi la, mooy loo xam ne day ñëw te bu ñëwee noonu lay amee. Kon Yàlla dana musal sama wàll ci lépp lu may naqari, loolu am na. Géej gi moom def nañ ko lu naqar lu ne, waaye nag musal ak Yàlla gi moo tax dara déraasu ko lu muy ànd ak ñoom. Mu ne Yàlla itam ba muy dem ci géej gi ñaan na Yàlla na ma fegal lépp luy jax-jaxal sama bakkan. Yàlla ne na laqad xalaqnaa linsaana wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil wariid. Ñun Yàlla ñoo sàkk doomu aadama ñi xam luy jax-jaxe bakkanam, ndax lu muy jege-jege boppam ba defee ne moo jege boppam, ñoo ko gën a jege sax buumu xolam. Xolam lu mu koy jege-jege ñoo ko gën a jege ñun Yàlla. Dégg nga mu ne isrifi na nga wëlbati an yi mu wëlis ma al ahda ak noon yi turan ñoom ñëpp dina bii ci darja yonent bi, wa ahlu badrin ak darja waa ahlu badar, alkiraami ñi di way tedd, ak nuju bi ñi di ay tànn. Dégg nga Yàlla na nga wëlbati mu sori man mboolem noon yépp. Ba tey ñi ko waroon jël si rek te lakkaleer jiite woon leen moom la ci jublu, te loolu fu ne ba tey am na, ndax ci jéew rek bi mu dóoree 50 bismillaahi rahmaani rahiim yor rek yenu penk jublu borom jàng ko ba tëfli ko rek, kenn ku nekk mel ne xar moo xamee ne dafa nooy nepp. Dégg keroog ba mu ko defee ci tàkkusaanu jéew jéew tubaarkalla, mu ni leen man damay fanaan, gaa yi kenn amatul lay wax, te dañ na ko woon tey fii doo fanaan ak seen mer moo tàng. Waaye bu Sëñ Tuubaa defee loolu rek ci cooba rek borom ñoom ñëpp dañuy nooy rek. Ci fajar googu sax biñ moo leen yéexaat na leen nañ dem. Xam nga kii dem ci tukki ñi koy jël si te moom moo leen yee, bu ko neexoon kooku day ñib si waat. Bu xaajoon daw rek wallaahi dana daw. Nga noonu kon anisri fil ahda ak turan bi nabi wa ahlu badrin alkirami nujum, na nga wëlbati mu sëriñ ma noon yépp ci darja yonent bi ak waa darjaay waa ahlu badar ñi nga xam ne ay tànneef lañ ñu tedd lañ. Loolu ba tey mooy li am rek, ndax ahlu badar la àndutoon, yonent bi la àndutoon, doole gi yonent bi, barke bi yonent bi, barke bi ahlu badar la àndutoon ci tukki bi, moo tax suñu borom sëril ko mboolem noon yi, musal ko ci. Mun na xëywee nga alee ci man bii du xóol yi, dégg nga, mag tab bi saakinaa di aji dal. Yàlla nag ma defal xéewal mu duggee ci tukki bi mu doon jàmm. Te mu ne mun na nga xéewee alee ci man bi du xooli sama tab bi ci biir tukki bi, saakinaa di aji dal fii xiis ni ko ci sa biir tata alas yi ne gën a aji wóor. Su ko defee amina mbir moom mooy aji wóolu minum ci ñoom, ma am sécurité ci ñoom. Kon tukki bi bay bii day jàngale ne tukki bi dafa mantoon a ñàkk. Wax yi bëri, nit ñee mën a wax, waaye tukki bee mantoon a ñàkk rek lañ ciy déggee. Tukki bi Sëñ Tuubaa bi mantoon a ñàkk. Dana ko Yàlla nag ma xéewalee ma dugg biir tukki bi, su ko defee nag mu mel ni damaa dugg ci sa biir kaaraange gu wóor. Kon tukki bi moo tax mbindeef yëpp ab kaaraange Yàlla ko dogloon ci asal. Am jàmm tey tukki bee tax bay bii firndeel na ko. Tukki bee waral dal Sénégal am jàmm. Lu waaye neex wax, kum neex sax woote wilaaya, kum neex woote ab sëriñ ko tiitaroo di ko ndamoo. Yàlla nag ma xéewale sama tab bi di aji dal ci sa biir kaaraange gu wóoru. Su ko defee bu mu fa tàbbee mucc ci noon yépp. Tuubaa su fekkoon ne demul ci tukki bi du mucc ci noon yi, waaye dem gi mu dem ci tukki bi moo waral mucc ci noon yi tey. Mu ne ko ante yow Yàlla àll si yow yaay ki nga xam ne Si mu da nga musal man képp koo xamee ne ixtasam ngooy na bi ko ci yow, di ko musal min kulli maa yi umuhu, ci lépp lu koy jublu mi ne xam ci mbugal. Tey lii rek la am bi nit ki loo am mooy jox sa bopp Yàlla. Boo defee nag luy ñëw ci xëyti mbugal rek, Yàlla musal la ci. Yàlla moom ko jox sa làmmañ wi mu lay fegal looy, te bàyyi sa tànk yi, bàyyi sa nangam sa nangam, da nga koy jox sa lépp, luy ñëw mu mën la ko dàqal te doo ko yëg sax. Ne ko Yàlla, yow yaay ki nga xam ne da nga musal képp mooy ci yow. Kon day wane na rek moom mooy na ci Yàlla, Yàlla la yaakaar. Yàlla mi mu yaakaar bu nekkee ci biir noonu yi, buñ ko doon lor sax duñ ko mën a lor. Wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bila xayrin fa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadli. Yàlla bu la bëggoon a lor, def yëpp buñ noonu du fi am dana am. Bu la bëggoon a jëriñ, bu noonu du fi am dana am. Yàlla moom lu mu nam rek mooy am. Kooku fa'aalu limaa yuriidu, amul commentaire. Kon anta yow alasi, yow yaay ki nga xam ne tax si mu dëgg musal man képp koo xam ne intasam mooy na bi ka ci yow, min kulli maa ya'umu, ci lépp loo xam ne dana ko jublu mi ni xam ci mbugal. Lépp loo xam ne daal nit mbugal dana ko jot ci xëyti mbugal, kooku bu ngoyee ci Yàlla rek jeex na. Borom musal ko ca. Mooy aji musali ji te moom lépp feeñ moo ko xam, lu nëbb moo ko xam. Waaye ni mu ko xamee itam noonu la ko moomee, noonu la ci amee taqayur bi ñoo taqayur soppaxndi ko ci mbir yi nu ko neexee, moo coobare suñu borom subhaanahu wa taala. Kon boo jëlee sa bopp jébbal ko Yàlla, Sëñ Tuubaa ngi jàngalewaat fii kon ne moom lépp lu lay jublu Yàlla.